Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci turu daayira yii fi teew bis ni ki tey jii di siyaare ak di jébbali seenu liggéey, ànd ko suñ mbokki daayira yi nga xam ni noo bokk pas-pas te ànd ci liggéeyu sëñ Modou Moussa bii mu du daayiratu diwaan Mouridina bi nga xam ni sa mbokk, sa xarit, yaa ngi moom ngeen di kenn, moo di Seydina Ousmane Mbacke Gaynde Fatma moo ko jiite, ànd koog njabootuk sëñ Modou Moussa gépp. Sëñ Ousmane mi ngi nii teew di ko ànd ak nag daayira yi nga xam ne nii ñoo aju ci Daaru Xudoos yépp, muy daayira bu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ci njiitul sëriñ Cheikh Diop ak sëñ Modou Ndiaye Nguerane mii, Ahmadou Ndiaye Nguerane, ak daayira Ahibaay Xadim bi nga xam ni moo di bi nga xam ni Maam Boussa Mbacke ak sëriñ Diop Mokhtar ñoo ko jiite ci section Touba gépp ak li ko wër. Di ko ànd ak daayira sëriñ Mahmoudan Xariloo ak bopp sëriñ Mbacke Madina bi nga xam ne nii sëñ Cheikh Lo daayira mi nga xam ni moo topp ci sëñ Ousmane moo ko jiite, ànd ak waa kër sëñ Mbacke Madina gépp. Di ko ànd ak waa kër sëñ Mahmadan Xariloo ñëpp, di ko ànd ak waa kër sëñ Aliou Mbacke ñëpp, di ko ànd ak waa kër sëñ Ahmad Tindoodi ci njiitul sëñ Ahmad Dieng Xaar, di ko ànd ak waa kër sëñ Saliou Mbacke, di ko ànd ak waa kër sëñ Ahmad Tindoodi ak daayira sëñ Aliou bi nga xam ni waa kër sëñ Cheikh Aliou ñoo ko jiite, di ko ànd ak daayira bi nga xam ni moo di daayira sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Modou Moussa, ak daayira sëñ Fallu Mbàkke moom sëñ Modou Moussa, ak daayira sëñ Ahmadou Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne nii mooy xalifa Daaru Xuddoos, di ko ànd ak daayira Ahibaay Asan Njaay, waa kër sëñ Asan Njaay gépp, di ko ànd ak daayira yi nga xam ni ñooy daayira yi ñu bokkal te ñu jóge ci fu mel ni Dakar ak Casamance ak yeneen dëkk yi nga xam ne nii dañoo ñëw ci siyaare bii. Daayira yi siyaare nag moo di daayira sopp Xaadimu Rasuul bii nga xam ne nii moo di daayira Ahlu Siddiq fil mahabbati wal walaa'i li Sayxil Xadim, nga xam ne sëñ Ibra moo leen joxoon tur woowu. Di ko ànd ak daayira sëñ Touba Cissé ak mboolem lu aju ci kër sëñ Touba Cissé, di ko ànd ak daayira Kaloom ak Kuure ak Jajj ñi nga xam ne ñoo nekk Mbakol, ñoom ñëpp ñu ngi nii. Di ko ànd ak daayira Touba Paal Pir ci njiitu Cheikh Ndoy, di ko ànd ak daayira Usnul Maab bi nga xam ne nii Ibrahima Cissé ak Baara Ndiaye ñoo ko jiite, di ko ànd ak daayira Taïf Touba Naba ci njiital Baye Daam Cissé ak mboolem waa Touba Naba, di ko ànd ak daayira mag ñu jigéen ñi nga xam ni nday soxna Jaare moo ko jiite woon te léegi soxna Boussa Cissé doomam jiite ko ak mag ñi ñëpp, di ko ànd ak daayira waa den Ndemeen te Cheikh Ndiaye jiite leen ak Talla Gaye, di ko ànd ak daayira Daaru Tanzil bi nga xam ne sëñ Amdi Seck ak Xuja Touré ak soxna Caam ñoo ko jiite, di ko ànd ak daayira Looyeen bi nga xam ne nii sëñ Ngeen Siise ak sëñ Mbàkke ñaan ñoo ko jiite, di ko ànd ak daayira Usnul Maab Tindoodi nga xam ne nii sëñ Baara Ndiaye ak sëñ Ibra Jeng ñoo ko jiite, di ko ànd ak daayira sëñ da xanaa daayira Ndemeen, ko ànd ak daayira Ndemeen bi nga xam ne Cheikh Ndiaye moo ko jiite, di ko ànd ak daayira yi nga xam ne nii yëpp moom daayira aafe ci njiitul Moodu Soxna, di ko ànd ak daayira bi nga xam ne nii mooy waa kër Baay Cheikh Ndooy ci njiital Cheikh Ndooy, waaw, ci njiital Cheikh Ndooy Ak Baara Njaay ak Baara Ndooy magam, di ko ànd ak suñu jëwriñ sëñ Moustapha Njaay Joor, di doomi sëñ Ceerno Njaay, mi ngi nii toog ànd ak ñun ci siyaare boobule. Di ko ànd ak nag mboolem soppe yi ak xarit yi ak ñépp ñi nga xam ne ni sëriñ Ibrahima Mbàkke ñor na leen. Ndax bis bii kat sëriñ Ibrahima moo nu ko tànnaloon, yàgg na, wax nu ni bu ñuy um koor na ngeen jàpp bis boobu, yéen ñépp ngeen daje fi siyaare, bu ngoonee ñu um wala bu ci suba saa. Loolu mooy ndigal li fi sëñ bi bàyyi woon. Dundal nga ko nag bu baax a baax. Li ci des nag mooy kàddu mbooloo mi ak daayira bi, dañ ko jox suñu doom sëñ Cheikh Waalo mi nga xam ne nii mooy doomi sëñ Cheikh Cissé Kalom, te moo nekkoon suñ jëwriñ ñun ñëpp. Moo tax ñu jox ko kàddu yi muy wax ci turu ñëpp, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu bu baax sëriñ bi ci turu mbooloo mi, di sant bu baax ki doon taxawe waxtaan wi, muy sëriñ Ahma Njaay Ngiraan, te lim wax lépp mu jublu ci rekk ak laaya bire. Kon sëriñ bi, mbooloo mi delsiwaat nañ ci sa penc mi di yeesal seenu jaayante, donte sax lott nañ ci niñ ko war a defee, ndax war nañ saa boo waxee ñu daal di dégg wax ja, jëfe ko ni nga ko waxee. War nañ tam di fi ñëw toujours di la nemmiku guddi ak bëccëg. Wante nag ñu ngi lay bàyyil xel ne li ngay dénkaane di ko digle ñu ngi koy dégg, te lépp nga teg ko ci sunna, ndax tegtal nga ñu ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yépp de ay géej lañ. Tegtal nga ñu ne tam mësëy dina ñëw, waaye bu waame ñëwee semmal mësëy. Yaa ngi ko waxe woon ci sa xasida googu tàmbale woon ayaaman bil muridi yusi u sanna, ci nga waxe woon wa fadlullahi yu'ta man yasaa'ul mumiddu li haulaai wa haulaai. Ci nga waxe woon wa ummatu sayyidil axyaari xaysun wa yabdu tallu summal wablu jaay. Ci nga ñu waxee woon ne lii ma leen di digal ak di leen ko jëfal lépp ak laaye biir rek laa ci jublu, ba tax nga ne woon fa haaka nasihati wa diinu nusxun li kullil xalqi xasiyata sil baqaay. Nga ne lii may def, comme ni ko sëñ Ahma waxee woon, taxawal ay daara di soññee ci daayira yi, lépp de ak laaye biir rek laa ci jublu, waaye ka koy dégg nag mooy ki ragal borom des gi, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mbooloo mi ñu ngi lay xamal ne dégg nañ ko, danañ ci jéem luñ man tam ñu ngi koy def. Wante nee nañ ñu ngi yeesal seenu jaayante comme ni ko ñépp di defee, am ci tam dalu xel, ndax ñun de mbooloo mi nee nañ duñ la gis mukk rus, buñ la gisee daal seen yaakaar dolliku ndax sa jëf, buñ la gisut tam sa wax ji nga xam ne yaa ngi koy faral di wax, di ko bind, di ko tisaare, loxo yi ñu ngi koy jokkalante. Bu yàggutoo mbaay rek nga ñu jàngal naka la ñuy jëflanteeg ndonoy Sayxul Xadim, ab téere la ci 2021 bi la génn, te yu bari jiitu na ko. Damay dëggal rek li Ahmad Njaay Ngiraan wax, fi ne daara yi li muy bari bari bàyyeewu ko ak kenn, day bind di tisaare. Te it loolu muy bind di tisaare mooy li muy jëf, boo ko fekkee ci biir kër gi moom lay jëf. Kon mbooloo mi kay xanaa ñun ñoo amuk des des gi nag, góor mag moomu wala ku mag kooku rek nga xam ne mooy gàllankoor, moom la ñuy sàkku nga ñaanal mbooloo mi ba mucc ci moom. Xam nañ ni sax yaa ngi ci di ko def guddi ak bëccëg, kon na nga ñaanal mbooloo mi. Loolu lu ñuy seere daal mooy ñu ngi yeesal seenu jaayante bu baax a baax a baax, di ñaan tam nga defal leen seen siyaare bi mu mel ne siyaarab ña fekk woon sëñ bi Sarsaara, te mooy taqoo ak bàkkaar ba faw. Di la ñaanal tam mbooloo mi ne ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan bu baax, ndax sa gudd fan sunu njariñ la.
Nga wér bu baax, ndax sa wér ci nga li ñu mën a jëfale li ñu soxla. Kon daal sunu yaakaar mi ngi dolli ko bu baax a baax a baax. Ñun nag xëy na lott nañ bu baax a baax ci li ñuy jëf, waaye nag ginnaaw Yàlla moo wax ne wallazina jaahadoo fiinaa lanahdiyannahum subulana. Kon gëm nañ ni buñ jéemee lu néew ko bari doxale suñ digganteeg Sëriñ Tuubaa, xam nañ ne li nga xam ne ay rëcc rëcc la, dang ñu ko mën a defaraatal ba mu baax. Kon ñaanal mbooloo mi wala ñaanal lu sëñ bi ñu gën a wér, gën a am wërsëg, gën a mën a dikk ci kër gi, gën a mën a jëf li nga bëgg, ndax loolu mooy sunu njariñ la. Kon loolu Yàlla waxoon ne inna Allaaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum, lu mu ca teg bi anna lahumul janna. Ñaanal ñun lay ñaan nga ñaanal lu ñu am loola, ndax mooy sunu njariñ, mooy suñu njariñ tey, sunu njariñ ëllëg. Kon daal li wér te wóor, man lott naa sax ci jàllale kàddu mbooloo mi, waaye nag nit buñ ko digalee na jéem a def rek. Kon maa ngi jégalu bu baax li nga xam ne war na fee jàll xëy na te jàllut, waaye lu ci bari nag waxtu wu xat wi te bëgguñu gàllankoor yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barkeb Cheikh Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Mbakke, noo ngi yëkkati ay kàddu yu bàyyikoo ci Sëriñ Ousmane Mbakke Gaynde Fatma, mi jëwriñi Diiwaanul Muridina. Diiwaanul Muridina di kuréel gi lëkkale mbooleem bunti kër yi njabootuk Cheikh Moustapha gépp, te Sëriñ Ousmane Mbakke nekk ca bopp ba. Noo ngi yëkkati ay kàddu yu bàyyikoo ci moom, yaa jëm si ci yow, mu di ab siyaar boo xam ne mbooloo mi fi teew yépp njabootuk Cheikh Moustapha la, ñoo sukk fii ci sa kanam di la siyaare, di ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala nongul nu siyaare bii. Di am mbégte lool ci yow sa taxawaay ci diine ji, di la ko seereel it ci sa njaboot, taxawaay bu ñu taxawu ci diine ak ci lu lëkkale njabootuk Cheikh Moustapha. Di ci fàttaliku waale jàmbaar yu mat sëkk joo xam ne suñu tuddeew turam ñëpp dañu xamoon, danañ xam ne jàmbaar la woon ci kër Cheikh Moustapha, waaye fii la tàmbalee njàmbaar gi, bay ko ba mu set, mu door a dem taxaw ci yeneen buntu kër yi di bay, bay ca mbay moo xam ne mbay mënu ko gën a rafet, muy Serigne Cheikh Cissé. Noo ngi koy fàttaliku bu baax, di sàkku it mbooloo mi ñaanal ko ndax taxawaayam bu rëy boo xam ne taxaw na ko ci sëriñ bi. Loolu ñoo la koy seereel, Sëriñ Ousmane nee na mi ngi la koy seereel ci taxawaay boo xam ne Sëriñ Cheikh moom, Sëriñ Cheikh Cissé moom defoon na ko ci mbooloo mi. Ginnaaw léegi ñu ngi mel ne dañuy waaj a noddu te bëgguñu kàddu yi mu bu ñuy wax mu fekk noddu gi fekk nu ci no kàddu yi fekk nekk ci biir noddu gi. Noo ngi daal tënk wax ji foofu rek di la xamal ne Sëñ Ousmane daal nee na moom bégg na la, njaboot gi it bégg nañ la. Ñaan daal nga nangul nu sunu siyaare, ndax sa taxawaay kat sëriñ bi yéeme na lool. Jataay bii mbooloo mi teew rek taxut ñu di ko wax ngir wax lu neex mbooloo mi, ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye doon waxe. Du caagee ne dañooy seet rek lu neex mbooloo mi ñu wax, waaye Mbakki kundul jëw amut. Te yow de wallaahi la sim liñ lay jëwee neex naa nettali, manes naa taxaw ci rajo jumaa ji wax ko ñëpp yi dégg. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha sa taxawaay gën a yàgg lool tem ànd ak wér. Sunu Boroom defal la dund goo xam ne dund gu yéeme lay doon. La genn góor gu baax ñaanaloon benn kilifa ne ko Yàlla na sunu Boroom defal 100 at yu tofal ànd ak bëreet dem. Yàlla na la ko sunu Boroom defal ci barkeb Cheikh Moustapha. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi kilifa ak barab bi. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, Sëriñ Ousmane ak gépp kilifa goo xam ne teew nga jataay bi. Di leen delloo nuyoo yéen mbokki taalibe yi. Di nuyu bépp mbokk taalibe boo xamante ne teew nga jataay bi ci bépp daayira boo xamante ne mu nga aju ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha radiallahu anhu.
Mi ngi sant suñu Borom bu baax a baax, mi nga xam ne may na ko mu fekke waat jataay bi, ànd ko ak yéen. Di ñaanal sunu mbokk yi ko daan teewee te Yàlla dogal ñu jiituñu, Yàlla dolli leen yërmande bu baax ci barke Serigne Touba. Moom itam mu yàgg fi, ñu ànd, ñu bokk yàgg fi, yàgg teewe jataay bi te am ci ngërëmul sëriñ bi. Nee na it mi ngi sant Serigne Touba bu baax, ndax lii lépp fàggateefu Serigne Touba la rek ak liggéeyam. Di leen sant yéen itam, ndax jataay bi ay at yéen ni ngi koy def te menn at musta yées mi weesu. At mu nekk ci waxtu wi fi ngeen ni dajaloo yeesal seen jaayante ak moom ak seen kóolute ak seen kóllëre. Loolu mi ngi leen ci sant bu baax a baax. Di fàttali rek kàddu yi mu daan dénkaane, muy jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba. Jaamu Yàlla sunu diggante ak sunu boroom, muy jëfe li muy digal te mooy li muy tere, ndax jëfe ndigal mooy tax ñu am ak yokkute, moytu ay tere mooy tax ñu mucc. Te kilifa gu nekk la nga bëgg mooy ñi ànd ak yow ñu am ak yokkute te mucc. Kon yoon wi sëriñ bi nee na mi ngi noonu, mu jaamu Yàlla ci suñu diggante ak suñu boroom, jëfe li muy digal, moytu li mu tere. Ñu jaamu Yàlla ci suñu biir, kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokkum taalibe. Lépp loo koy defal nga defal ko ci ak sell te suñu borom tax. Ñu wormaalante, suturaalante, ndax Yàlla dafa bind nit ci ay ayib ak ay matadi, te matadi yooyu yëpp mooy tax wuute yi bari ak ñàkk déggoo. Te li ko mën a saafara mooy sutura. Ku ci nekk na la sa bopp doy, nga saafara ayib yi Yàlla def ci yow. Loo xam ci sa mbokk taalibe wala sa dëkkandoo wala sa mbokk jullit ci naka su dul noonu, nga suturaal ko te Yàlla tax. Ndax yonente bi moo ne képp ku suturaal ab jullit, Yàlla dana ko suturaal àdduna ak àlaxira. Te kenn ku nekk ci ñun ba nga sutura sa àdduna, ba nga sutura àlaxira. Kon mi ngi noonu. La ca des mooy nañu góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi bu baax a baax, ndax sëriñ bi am na fay. Kenn ku nekk bul naw sa bopp, bul xeeb keneen, ndax ñooy liggéeyal sëriñ bi waaye ñooy yàqal sëriñ bi. Lépp lu ñu fi liggéeyal sëriñ bi, ñun taalibe yi la, ci la ko Yàlla awalee, waaye lu yàqu it ñun ñoo ko yàq. Kon bu ñu naw kenn te bu ñu xeeb kenn, ku ci nekk la ngay def ci sëriñ bi tax na nga ko yokk te bañ koo naw, te bul xool mukki la keneen def di ko xeeb wala nga di ko nawal. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax kàddu sëriñ bi, mooy gën a liggéeyal sëriñ bi bu baax a baax, ndax sëriñ bi Yàlla notal na ko ay noonam ba kenn du ko yàqal ci ñoom, notal na ko seytaane ba seytaane du ko jege, moo ko waxal boppam. Kon lu yàqu rek ñun taalibe ñoo ko yàq. Kon bu ñu naw suñu bopp ci dara loo xam ñu ngi koy defal sëriñ bi, bu ñu xeebal kenn it la muy defal sëriñ bi. Nañu gën a góorgóorlu lu baax ci fonkante, liggéey ngir jariñu, ndax dana tax liggéey dana tax nit du am jot ba mën a def loo xamante ne ëllëg da koy réccu. Kon nañ fexe ba tënku ci liggéey ak jariñu, liggéey ak jaamu Yàlla, ak jaamu Yàlla. Liggéeyal sëñ bi suñu kemtalaay kàttan ci sellal ko, jàpp ci ñaari fi sëriñ bi bàyyi woon, muy diine, muy jaamu Yàlla, teg ko ci alxuraan ak sunna. Ndax ku nekk ci ñun la ngay yëngu ci wàllu àdduna, yaa ngi koy xereñee di ci tàggatu Di ci def sa waxtu ak loo man ngir bëgg koo mën a jekku. Te noonu ñu koy defee ci wàllu àdduna, defuñ ko noonu ci suñu diggante ak suñu borom. Kon nañ góorgóorlu lu baax a baax. Yàlla na Yàlla bàyyi fi sëriñ bi, sëñ Seex. Ñun tam ñu yàgg a topp ci ginnaawam, mu yàgg noo jiite, ngeen ñu yàgg a fekke jataay bi. Suñu borom defal ci ngërëmam ak ngërëmu sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nangu leen ñaan. Amin, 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 amin.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.